Sàcc bu bon bii.
Yaa ngi saaga de.
Sàcc xaraamata njaay la nga ne ma lan? Kii di mbaam xuux, mbaam xuux doo ko saaga. Waaye yow, fii fan la? Du prison. Ba pare traître la, kii traître bu bon la.
Place bii nee nañu prison. Léegi bismillah gars yi, warante xuuxaan tekki bi da ngeen di xam ne ñii ñu àndal ñii dañoo perte, dañoo duula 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 duul ba seen duulukaay yi paan. Place baa ngi nii, regardez ici, vous avez vu cet endroit? C'est là que j'ai pris cette photo. Fii laa jëlee photo bi. Boo leen xoolee baabu waaye baa ngi nii, xool leen, mi ngi nii, ñu bind WeatherTech Auto. Gis ngeen, fii laa taxaw maak Funk Master Flex, fii la ñu photo woo. Xoolal poto bi, boo leen xoolee poto baa ngi nii, poto baa ngi nii, ma wéeru poto bii, poto bu verte bi moom laa wéeru nii. Boo leen xoolee Funk Master Flex mi ngi nii wéeru.
Leen jiiñ leen.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Mais gars yi, yéen a ngi like quoi, léegi moom like yi nice quoi, yéen a ngi like. Di ngeen di def différence entre vidéo yi nga xam ne yéen a ngi koy like bu baax ak yi nga xam ne like yi dafa wàññeeku. Boo leen xoolee rek di ngeen xam lan mooy njëriñu like yi, parce que loo leen di gën a like, vidéo yi day gën a yéeg. Xam naa ñenn ñi dañ koy fàtte nag, mais day leen like vidéo yi sama gars yi. Gars yi, ki nga xam ne mooy Tange Tandian, maanaam man benn affaire, benn problème laa am. Man Sénégal damay gis ñoo xam ne dañ nit ñi dañ leen xam daal, dañoo siiw wala ñu nekk si ay télé di fa liggéey wala ñu jox leen benn importance bi, ñoo xam ne boo xoolee daanaka amuñu benn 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 njëriñ ci société bi. Tey buñ ne laa Tange Tandian lan mooy njëriñam ci Sénégal, maanaam lan la quoi, lan mooy njëriñam? Munoo ma koo wax, munoo ma koo wax. Tange Tandian ku dul boppam, jëmmi boppam ji amalu la njëriñ, ku dul jëmmi boppam amalu la njëriñ. Ba noppi sénégalais yi jël ko jox ko benn importance. Moom day meew di meew di meew bay toog di meewal boppam moom, maanaam di wéef di wéefal boppam, di orange money boppam.
Yow looy wax ni?
Lu gën a ñaaw ci àdduna mooy nit koo xam ne da ngay wax, ñi ngay waxal xam ne li ngay wax du dëgg, yow mi koy wax nga xam ne li ngay wax du dëgg. Pourquoi après kooku nit ñi di ko seetaan, ah, di ko partager, di muy def ay émission ci télé wala rajo, waa benn télévision quoi, wala site internet jël ko di ko liggéeyloo, te nga xam kii lan mooy métier am, kii mu leer na la ni kii du wax dëgg, dara luy dëgg du ko wax. Ay politiciens ñoo koy woo di ko corrompre, di ko jox weccit, mu leen di waxal liñ soxla, su paree dem encaisser, dem toog jàpp njaamuram. Léegi yow en tant que patron de presse, yow nga xam loolu ba pare dem di jël ku mel noonu di ko liggéeyloo. Xam nga kii bu doon dafa tijji seen YouTube am di ca wax ay waxam sax ñu ne waaw, mais li muy wax yëpp ci ay site internet la koy wax, ay télé jàmbur lay dem di ko fa wax, wala mu toog ci plateau di ko fa wax. Pourquoi ñuy jox genre nit yi importance? Lan la, lan mooy problème bi? Ñun lan, ñun Sénégal, lan mooy suñ problème ba ñuy fekk nit koo xam ne du dara, ku tekkiwul dara, ñu di la jox benn importance quoi ci réew mi? Pour lan? Ah, baax na. Nit koo xam ne meew rek, dara luy dëgg doo ko wax, mooy loolu daal.
Li mu leen di ñaan. Nee na ngeen fàtte jafe-jafe yi.
Li nga xam ne defoon nañ ko muy lu metti.
Nee na ñun ñëpp nu àndandoo fàtte yi nga xam ne defoon nañu ko te mu metti. Nee na te ñu xool Sénégal.
Xam ne bu ñu sàgganee.
Nee na te xam ne bu ñu sàgganee.
Dinañ ko rëcc.
Dinañ ko réccu ndax réew mi dina dugg ci yeneen i loxo. Nee na loolu yàlla nañ ci Yàlla musal, yàlla na ci dégg di suñu wàll.
Nee na taxawaat leen ci section yi.
Xoolaat leen nit ñi, dem leen seeti nit ñi.
Nee na wàccaat leen ngeen dem jëli nit ñi, seeti waat nit ñi.
Tàmbale leen ko ci parrainage yi.
Nee na tàmbali leen ko ci parrainage bi. Nee na kuy taal réew.
Kuy taal ay cocktail.
Kuy taal ay cocktail molotov. Nee na kuy saagawaate ak di xasawaate, noo koy dénk réew? Nee na ku ko def yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ waa réew ma.
Viewers, apologize. I'm continue.
Ibou Ndafa, man lenn laay, lenn moo ma gën a jaaxal quoi. Premièrement, nee na Ibou Ndafa nee na bis bu ñu booloowul doon benn ba perte nguur gi dinañ ko réccu. Maanaam man ma ne point d'interrogation mooy ñoom lan la ñuy réccu quoi? Lan yow ñoo xam ne jox nañ leen nguur 12 ans, ngeen yor ko 12 ans, yéen ab population bu mat 18 millions d'habitants, ñoom ñoo yëkkati seen réew jox la ne leen liggéey leen, liggéey ngeen ak liggéeyoo leen, seen nguur jeex na. Ñoom ñu war a defaat seen tànn, ngeen ne bu ñu leen tàncu tànnul li ngeen ko réccu lool. Waaye ban intérêt ngeen am ci tànn gi ñu leen war a tànn ba ngeen koy réccu? Luy problème bi? Xanaa tànn ñu leen pour ngeen liggéey rek, loolu kay jarul réccu. Bu dee tànn ñu leen ngeen dem seeti leneen, mais loolu jarul réccu. Yaa problème quoi. Bu fekkee am na loo leen di réccu bu ñu leen tànnul rek, yaa problème. Xam ngeen li ngeen di ragal mooy seeni ginnaaw. Leer na leen ni bis bu nguur gi rëccee ci seeni loxo ba dugg ci loxo patriote yi, non, seeni nelaw dina gëj a neex quoi. Loolu kese moo tax ngay wax lii. Da ngeen di def ay man xawma Ibou Ndafa lan moo tax muy def ay erreur de communication yu grave nii. Bis bu ñu nguur gi rëccee dinañ ko rëccu. Ya pourquoi ñu koy rëccu? Xanaa du liggéey kese dañ leen a ñun yéene suñuy mbindaan, dañ leen a embauché woon, fay di leen fay ngeen ñuy liggéeyee. Liggéey bi jeex na, ñu war a embauché keneen, ngeen bu ñu embauché keneen dinañ ko rëccu. Xanaa amoo leen leneen loo leen defe ji à part nguur, wala da ngeen bëgg a dee ci nguur gi? Waaw, loolu mënul nekk Ibou, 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 loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Waxtaan la sa njëgnaay bi ci des. Dégg naa la ngeen ñi nga xam ne ñooy say candidat, da ngaa xool ba xam ne Amadou Ba kese moo ci tane. Tane nag fu mu am feebar jugu fa. Te yow nee nga Amadou Ba moo tane, moo ci tane, da nga koo xas nag. Dafa war a xam ne Macky Sall nawlawu ko. Amadou Ba ma nawle dafa foor.
Nawle dafa foor.
Nawle dafa foor te Macky Sall nawlawu la quoi. Vraiment nawlo man lii su doon man la damay gedd, dama koy delloo ne ko bu ma tànn sa tànneef laa lay jël delloo la ko. Yow yaa ci tane, tane, tane. Lii xas la de. Ma Amadou Ba, bu dee yaa ngi may seetaan, sama fula laa nekk, lii xas la, xas dalaa xas. Boobu nga jug ci sa bopp nag, nga jàkkaarloog moom, won ko sa fula sa fayda, féppul nga ne ko li nga ma joxoon a ngi noonu, delloo naa la ko. Sinon bis boo fi forcé da ngay ñàkk sa bopp fayda. Lan mooy yaa ci tane? Pour lan mu naan la yaa ci tane? Mais lii.
Nga xam pétrole bi kañ ñu koy séddale.
Sàcc bu bon bi.
Saaga de.
Sàcc xaraamata njaay la nga ne ma lan? Kii di mbaam xuux, mbaam xuux doo ko saaga. Waaye yow fii fan la? Du prison. Ba pare traître la, kii traître bu bon la.
Place bii nee nañu prison. Léegi bismillah gars yi, warante xuuxaan tekki bi da ngeen di xam ne ñii ñu àndal ñii dañoo perte, dañoo duula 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 duul ba seen duulukaay yi paan. Place baa ngi nii, regardez ici, vous avez vu cet endroit? C'est là que j'ai pris cette photo. Fii laa jëlee photo bi. Boo leen xoolee baabu waaye baa ngi nii, xool leen, mi ngi nii ñu bind WeatherTech Auto. Gis ngeen, fii laa taxaw maak Funk Master Flex, fii la ñu photo woo. Xoolal poto bi, boo leen xoolee poto baa ngi nii, poto baa ngi nii, ma wéeru poto bii, poto bu verte bi moom laa wéeru nii. Boo leen xoolee Funk Master Flex mi ngi nii wéeru.
أخلين ستاري القلباس.
كيف حال؟ انت موايو.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen. Waay yow.
Ana fecc ak pleurer.
Dëkk bi toj na dëkk bi.